Xëy na seen carré mooy gën a rafet sama bos, waaye noté leen ko ni ma ko noté. Kii mooy kilifa mbooloo mi. Ci arab amir lañ koy tuddee. Ñii ñooy commission bi yor wàllu organisation. Ci arab ñu leen tuddee lujnatu tanzim, comme ni tubaab lañ koy tuddee, commission d'organisation. Kii mooy kilifa mbooloo mi, ñii ñooy commission d'organisation. Ba demee ci lislaam dañ naan kii mooy yonent bi, ñii ñooy alxulafaa rashidun, Abubakar, Omar, Usmaan ak Ali. Mbooloo moo gis ci àdduna nu lay doxe. Kilifa mbooloo maa ngi nii, commission d'organisation ngi nii. Fii nag, su mbooloo mi doxee fii lay doxee, su mbooloo mi doxul fii lay ñàkk a doxe. Moo tax ay scientifique ak ay ñu am bopp, ñu am jubluwaay, ñu am détermination, ñépp fii la ñuy ñoom nag. Ñoom ñii leen di liggéeyal. Kilifa mbooloo maa ngi nii, commission d'organisation ngi nii, fii la seen liggéey di feeñ. Dafa am ku ñuy wax commission information. Ñii leen di informé loo, ñii ñoo leen di informé loo. Duñ informé luñ jëlewul fii. Ñii commission d'information duñ informé luñ jëlewul fii. Ñii duñ sant ñii ñu informé te ñëw ñu ci kii. Kon information. Mu am beneen commission boo xam ne bi mooy finance. Organisation, information, finance. Am nga ñaar la. Waaleykum salaam. Mu am social. Information, finance, social. Bi ci mujj mooy enseignement. Léegi nag commission yii la cay màcc, la cay ànd, loolaay la mbooloo muy sukkandiku pour dem, mooy base mbooloo mi. Ma waxaat ko, mbooloo nii lay doxee. Soo seetloo da naan ca bi lislaam bi ñëw, dañ naan yonent Yàlla Muhammad mooy nekk.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Alxulafaa rashidun quatre lañu, quatre: Abubakar, Omar, Ousmane, Ali ñoo nekk nii, ñoo nekk nii. Léegi nag li wàcc ci suuf nag, commission bii mooy yilif commission yëpp, moo tax mu nekk la fii. Moom mooy liggéeyloo commission yi parce que mooy organisation, mooy informer la gars yi, mooy dajaloo la gars yi xaalis, mooy social, te mooy nangam war naa génn ci kees gi dem barab sàngam. Waaw, nangam war naa génn ci kees gi dem barab sàngam. Enseignement mooy mbooloo mi war nañu am lu leen boole, benn cours lay doon, benn am njàng lay doon, Benn alxuraan sax moom daal enseignement lay doon. Léegi nag ñeenti commission yi ba ñu ko xasee am rek, léegi ñu dem. Léegi nag commission bii, commission yii, commission yii, lu ci nekk daa am lool. Dañ naan diw mi ngi ci commission sàngam, mais est-ce que bokk na ci mbooloo mi? Léeg-léeg ñun ci sunu mbooloo yi dañ naan Mor Khoudia bokk na, mais Mor, waaleykum salaam, Mor Khoudia mi bokk, Mor Khoudia mi bokk, lan mooy firndeel ak bokkam? Léeg-léeg ñun loolu mooy yàq suñu liggéey. Buñ nee lii mooy mbooloo mi, dafa am luy jëmmal mbooloo moomu. Mooy kii daa ñëw ne damaa bëgg bokk ci mbooloo mi, carte de membre laay am, cotisation laay def, maa ngi à jour. Par exemple tey bu ñu ne woon siège bii mbooloo mee ko moom, dañ koy sàkkal pexe, dañ koy sàkkal pexe. Ñu ne Mama Khady, lu sa xalaat? Mu ne man dama bëgg ñu may ko Njéeme. Ñu ne ko waaw, ndax moom am na sañ-sañ ñuy may siège bi Njéeme? Ñu ne waaw. Mu ne lu tax? Mu ne sama carte de membre mi ngi nii, at mi yëpp cotisé naa ko, lañ ma waxoon naa ko cotisé. Ñu ne kon am na sañ-sañ wax loolu. Ñu ne keneen kooku ne man dañ koy may Mor Khoudia. Am nga carte? Ne ah, wax dëgg Yàlla, xaw ma carte. Wala am naa carte, mais 4 mois laa cotisé gum. Ñu ne sañ-sañu Mama Khady mooy gën a jàll sañ-sañu kenn nga xam ne nag. Loolu nag mooy mbooloo encore. Waaye ñu léeg-léeg dem ci mbooloo, am ko xam ne ñu mën a fëgg taabal ji di wax lu yàq mbooloo mi, tiirul carte de membre. Ngeen baal ma nag. Ci mbooloo mi ñu liggéey moo tax. Yàlla dimbali. Waaw. Léegi la sax, mais bi waa mi di am ci Thiès, musuma am semaine bu ma fa demut. Ñi xam nañ wax ñi dëkk Thiès, musuma am semaine bu ma fa demut. Ndax Sidi Xaali ba fa nekk moom xamoon na ne yii bëggoon na ma koy tracé di ko defal ci mbooloo ci macha Allah, doon na am ay résultats yu am solo. Lu mel ni defal leen formation ci ilimaan yi, defal leen formation ci ustaas yi bayaan, defal leen formation ci xutba yi, et cetera. Loolu laa ko doon liggéey. Bëgguma guddal. Baasa ngi nii, jël leen ko, exploité leen ko. Maa ngi xaar question yi bu ngeen noppee ci liggéey bi. Maa ngi ñaan Borom bi defal leen ci barke. Te kuy dem ci Yàlla, booy dox njàng nga gestu, heure bi ngay gestu, yaa ngi ci benn temps boo xam ne demoo. Maanaam yaa ngi dem ba mu yàgg ngay xool ki may topp. Léegi fi ne taxaw nga, taxaw boobu bul ko xeeb. Boo ne nii gën ngaa taxaw, boo ne ko ak yow gën ngaa, maanaam temps bi mi ngi dem rek. Mais su fekkoon da ngaa jëm ci Yàlla, waa ji topp yow yaa ñaaw sa bopp bu rëy bi, yow yaa ngi dem rek, loo may xoole ngay dem rek, xamoo dara waaye ngay dem rek, ñu ne agsi nga. Lu am solo la. Yàlla na Yàlla boole dimbali. Kon maa ngi déclaré nan nga waxati ubbi jataay bi. Yàlla Yàlla defal leen ci ndam.
Amiin.
Ngeen nose ko, seet nu ñu exploité ñi ma ci wax. Ku ci nekk la cay cëram ak nu ñu koy nosee. Ku ci nekk commission bi muy bokk ak nu ñuy fexe ba képp ku bokk ci mbooloo bi am luy firndeel ne bokk na ci mbooloo bi, te saw ñaq di dugg ci mbooloo bi. Loolu nag mbooloo mi itam mën nañ koo xalaat, ñoom ñoo koy xalaat. Man xalaat bi am rek mooy xalaatu bu ñu defoon nangam, boole mën nañu li ñu wax ne moom la ñu cotiser kat cher na, ni ñu koy def moo daal, en tout cas mbir maa ngi noonu si maa ngi dem ci la soxna yooyu nga xam ne ñoo jàng ci kër jox ñu ko incha Allah.
Yàlla na Yàlla fayal.
Ak ñu ko mbooloo ma fay. Lii laa def si.